Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Bàjjenay baay.
Bu leer laa yor de.
Mor kii 20,000 la. Mor dama sama doom dafa ñëw.
Waaw, Ayda.
Suba Kumba Lawbe buubu Kumba Lawbe Kumba Lawbe Kura Jeey daal di lay di Sama doom jooju bëgg ma lool.
Waaw. Waaw.
Nii ma Viviane def. Keroog bañ koy takk.
Abbas.
Man la njëkk a woo.
Baax yaru.
Barke Allah ji Fall.
Lu muy def Fu mu dem yóbbu ma.
Ma ne ko baax yaru.
Mi ngi nii de, boolewul dara. Képp kuy artiste rek dégg nañ la ci réew mi ci wax ju garaaw, waaye kii toog.
Déggal loolu.
Tarara.
Jërëjëf.
Nit ku baax la de.
Jërëjëfati.
Nit ku yiw la de.
Sëy na bu nag kaay ba ne leen lu tuuti bëriwul. Lu ilimaan jur nag, kenn gënu la ci. Xam nga lan moo tax? Topp nga topp sa doomi càmmiñ bi. Sëy yaay askor nag, yaa fonk deret nag, yaa bëgg say mbokk. Di waxtaan ak man ni ma dama laa bëgg ndax dangaa am fulla. Bu la kenn tiital, bu la kenn xoxatal. Réew mi dañuy tiitalaate, di xoxalaate. Xamal ne Yàllaay maye. Boo gëmee Yàlla, loo soxla dina ko am. Yàlla gudd fan. Ndey seen bu muy toog ak Fatou Codé sama ndey ji ak aji mbuub. Nee na korog ba ma woyee Youssou Ndour ak sama yaay ju baax ja, moom ma njëkk a teral. Ñoom ñi ñu nag ci ëllëg sama ñëwee sama biir Te pour de fàtte ñaar.
Sama biir kër la ma fàtte ñaar.
Ku ko bëgg dina sa yaay la, sa maam la ndax nee na Yàlla nga fekk lépp seen bu Ndour.
Sa maam laa ndax
Nee na te ànd koog sa xarit bi barke Yonent bi tedd.
Écran plat waaye ñaari maam yi bokk ndey baara baara jabar ko ni jaboot yaay.
Ñëw sa kër, doo ubbi sa néegu biir dugal turandoom bii nag. Parce que bul dagg bopp bi ma. Xalifa xalifa ngoone yaayam góoramul ali.
Ñu doon installé, ñuy def séminaire Saly. Ma jóge fi jeudi ci midi ñu dem.
Dama dugg sama chambre sangu bay génn dem salle ba, Viviane woo ma.
Dem lay woo, maa ngi toog.
Ne ma foo nekk? Ma ne ko maa ngi Saly. Mu ne ma Saly, mu ne ma Saly, warugar bi nga waroon nangu. Ma ne ko déedéet, mënul nekk. Warugar ban? Mu ne ma ah, mbokk bi jëkkëru Zeyna bi ngeen di ma am torop lu ma Ndax kii waru garam man mi maa ko war a nangu.
Góor ña sax la ñu yoon.
Ndax Viviane ba may ànd ak moom, ndeyam dafa toog, du ma bàyyi ma fen. Li mu mujj wax mooy dénk naa la sama doom àddina ak àllaaxira. Marie Chidid mais di magam xam na ci dara. Ma ànd ak moom nag ànd bu sincère. Lépp lu xam ne keroog bi ñu ñaanee bi Zeyna, commencement ba fin, lépp lu fi xew bala muy def dara dana ma woo ne ma yaay bàjjan, lii ak lii laa bëgg a def, nangama nangam nangama nangam nangama nangam. Bi ma jógee Saly tamit ñëw fekk ko mu tukki, bi mu ne cëpp woo ma, ci laa ñëw fii ci kër gi, mu wax ma lépp nu mu demee. Waaye ña nangu warugar ak man benn la ñu, ndax Fatou Guewel mi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Kon tey bu ñu toogee ba ñuy takk sama turandoo bii, Viviane ji ma lu ne nag ci àdduna, ma aw ma lu dul sama turandoo bii nga xam ne macha Allah ku sañoon jur ko, ñu koy takk tey, mu jël cër ba yépp, lépp lu xam ne cëru bàjjan jox ma ko ba mu mat sëkk. Ah, man nag deretu gor mooy daw sama yaram. Man benn bés ñoruma, bés bii moo ma ñor. Bés bii laa doon ñaan Yàlla ndokk ba ko Yàlla defee. Naruma woon wax nag, mais dàq ci sëy. Bul tiit, bul ragal, ñoo ngi sa gannaaw. Te defe naa ne Viviane, lii nga am du chance de mérite la. Loo am def nga ko ci sa njaboot. Say njaboot ñoo la deseel bor, mais yow desaloo too leen dara. Loo ñàkk rek say njaboot la ko xañ, muy ci say doom, muy ci say frère, muy ci say sœur, muy sa yaay ji ca àllaaxira ak sa papa ji ca àllaaxira ak ñun ñii, man mii nga xam ne maay sa cër. Kon damay sant Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yeggal ci jàmm. Bu subaa nag ma mbëkk sama doom rek mu daanu.
Waaw. Xol la waxe.
Ci xol la waxe.
Li nga bëgg rek lool nga.
Nee na.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.